Dañ créé un cordon nii nga xamante ne fii nii. Kalmu Ndour. Boy Séeréer.
Yàlla yàlla suturaal.
Aha.
Loolu rek laay ñaan.
Loolu rek ngay ñaan. Ndeysaan.
Yàlla yàlla suturaal ci
Nga yàgg ànd ak Boy Niang, tey muy bëri titre roi des arènes. Loolu lu muy def si yow?
Waaw, mais ndam rek. Instant yi mooy loolu quoi. Sama rek xol bi instant yi mënu ma wax.
Mooy mënoo wax.
Waaw, maa ngi ñaan suñu borom yàlla ñu yàlla suturaal quoi, parce que Pikine la.
Aha.
Waaw.
Pikine a soxla.
Waaw.
Boy Niang soxla.
Pikine da ko soxla, waaw.
Ndeysaan. Sama gars yi, nuyu naa leen. Kalmu Ndour, mon frère. Kalmu Ndour, nuyu naa la.
Yéen ñi sol blouson, yéen a war a waaw, demal nii, demal nii, demal nii. Yéen léegi seen oto ñii ñëpp ñu dégagé. Non, man dama li ma bëgg.
Fii laay dooree, fii laay dooree, ndeysaan. Mais fii laay dooree waxul tax warul taxaw fii lu yàgg. Fii laay dooree ngoog. Cheikh Anta dama woowal fii laay dooree. Cheikh Anta ngoog ànd ak jabaru Cheikh Ñaa, sama xarit. Fii laay dooree. Tey fii ngay terminer xanaa, tey fii ngay terminer. Ñëwal. Cheikh Ñaa, nuyu naa la, mon frère. Borom fii laay dooree. Lu mu lëndëm lëndëm, guddi far bay. Ndeysaan, la femme de l'année mooy say soxna. Femme de l'année mooy madame Ñaa. Cheikh, nuyu naa la.
Ñoom ana ñoom dinañ dugg, ñoom jarul ñuy yàkkam, ñoom ñoo dugal mbër mi, dinañ dugg lu ñuy yàkkam. Mais ñoom dinañ dugg, nan tey rek. Ñoom moom yàgg yàgg Day ñëw.
Dañuy ñëw.
Kon kay am na loo xam ne jarul xëccoo ah.
May ma jàll gars.
Ci Abou Sefa.
Waaw, lamb ji doy waar.
Analyser rek nga d'accord.
Waaye mais lamb ji yéeme.
Yéeme.
Lamb joo xamante ne nii.
Ah.
Ah, nit mën naa jommi tey de.
Dëgg la.
Waaw, tey nit mën naa jommi ci lamb.
Mais Pape Bouba, li ngay wax war ci écran yi bariwul, mais Pape Bouba, mosal ma tuuti si combat bi. Yow yaay organisé, def lépp, joxe la, mais doo sax ngaan.
Combat bu neex lay doon, incha Allah.
Waaw.
Que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. Mais loolu xale yi sax mën nañ ko, mais doo ma dugal au profondeur combat bi.
Non, profondeur.
Mais xam naa ne xam nga làmb.
Mënuma dugg profondeur.
Mais dugal ma rek.
Mënuma dugg.
Ban ak surface de réparation bi bokk.
Que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. Merci Pape Bouba. C'est ça mon frère, nuyu naa la.
Waaw, mais siyaar naa la Iba.
Mais mbër gi ñaa gis mbër duggee nii de, moom mbër nii laa doon gis muy duggee.
Da xanaa da ngaa seetaanul moom digganteem ak Balla Gaye.
Man dama ko fàtte.
Digganteem ak Balla Gaye dafa dugg si ba ñëpp yaakaar ni day jubal, mu mbéj góos. Day làmb.
Day làmb.
Day làmb.
Bàyyiwul benn détail.
Ay mago ko dar.
Ndeysaan.
Waaye tey mu ngi bëree ka nga xamante ne mooy làmb moom tamit.
Moom nag mooy làmb.
Ñëpp kenn mënu ko natt moom Modou Lo.
Muy Modou Lo.
Foo ko natt fii mu génn fa ca des.
Dëgg la.
Waaye tey ku jum daanu.
Ku juum daanu. 50-50 la de. Wala d'accord.
D'accord uma 50-50.
Lu tax ñëpp nee nañ 50 50?
Non, mu nekk 50-50, Iba Kane. Gars yi nañu bàyyi ragal gi, 50-50 mënul am.
Waaw, lan moo am kon?
Favori bi Modou Lo la.
Modou Lo mooy favori.
à 55%.
55.
Nañu bàyyi ragal gi tey waxante li fi nekk.
Ah.
Modou Lo mënul dugg Pikine def fa la mu fa def. Bii mooy sixième combat am Pikine, def fa la mu fa def. Roi des arènes. Ah, jaar fi mu jaar. Yow xam nga ci dara ci wàllu palmarèsam: 25 combats, 21 victoires, 3 défaites, benn match nul. Ah, Boy Niang numéro 2, 18 combats, 14 victoires, 4 défaites. Nga ñëw bëgg na 50-50, 50-50 mënul nekk.
Mënul nekk.
Mënul nekk. Téléphone génn nga. Lamb la boo xamante ne lamb bu doy waar la. Ñoom ñaar tey ci wàllu xeex muy ci wàllu bëree. Li ñuy xeex bokkul. Mais li nga xamante ne mooy fooru Modou Lo, ah, mooy faible Boy Niang. Li nga xamante ne mooy faiblesse su Boy Niang, faiblesse su Modou Lo mooy fooru Boy Niang.
Dëgg la.
Boy Niang dafa bëgg koo xamante ni day bëre ak yow di dale fi nga takk ngem ba jëm ci kaw. Foofu daf fi foore. Te Modou Lo dafa faible foofu. Boo ko seetloo, ñi ko daan ñëpp foofu lañu ko daane.
Ci kaw lañ ko jëlee.
Ci kaw la ñu ko jëlee daane.
Ci ndigg li la ñu commencé.
Moo tax ma ne lii faiblesse su Modou Lo mooy fooru Boy Niang. Waaye lii faiblesse su Boy Niang mooy fooru Modou Lo.
Dëgg la.
Comprendre nga bu baax a baax. Mais lamb la boo xamante ne lamb bu doy waar la.
Bu doy waar la.
Bu fekkee dëggal nañu seen bopp ci li nga xamante ne mooy wàllu xeex, 2 minutes. Bu ñu war di nga gis kenn wadd ci suuf. Wala arrêt de médecin am, kenn dootul mën a yeggale combat bi ci ñoom ñaar.
Jërëjëf la.
Lamb la boo xamante ne lamb bu neex la. Kontaan naa ci yow. Jërëjëf gars yi.